Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: secteur éducation dana lompo ñetti ndax cadre unitaire des syndicats d'enseignants du moyen secondaire, CUSEMS, dañuy bankati loxo. Nee nañu comportement au ministre de la Fonction publique neexu leen. Waa Ànd Gësëm ñoom itam, comme ni ñu ko waxee woon, chaque 15 jours daañu amal 3 fani grève, le 22, le 23 ak le 24 avril bii ñu dëkkmal lay doon. Tiwaawan démb doon dalloo ziar général, mu nekk xew-xew bu am solo. Dinañ ci dellu soit ak la fay bàyyeekoo ci ay kaddu ci xalif bi. Sport, xibaaru bitim réew ak yenn kay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum. Ñu daal di koy doore ci secrétaire général bu Union démocratique des enseignants du Sénégal, UDEN, daal di nay dellu soit ci banque gi ñu nar a banque loxo wala perturbation bi ñu bëgg a indi ci éducation bi, ndax la ñu jàpp mooy nguur gi respecté wul pacte stabilité sociale bi nga xam ni xaatimoon nañu ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Abdourahmane Guèye mi yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ñoom dañuy bàyyi ba nga dem grève ñu soog lay woo. Mais li ma leen bëgg a wax mooy année blanche mën na bañ a am, parce que ñun jàngalekat yi, on est conscient que année blanche lu garaaw la ci réew mi, te yaakaar naa ne gouvernement bi dina mesurer ses responsabilités te dina fexe ba def ay jéego. Jéego yu ndaw lañ ko laaj. Am na jéego yu mu def, jàpp nañ ko, mais nee nañ ko na dolli tuuti jéego. Bu defaatee tuuti jéego rek, Yàlla mën na am ñu tase, ñu signé protocole bi. Su ko defee école bi jàmm am si, donc tout tànk yi dem jàngi, jàngalekat yi dem jàngale ji, ah réew mi nekk si jàmm. Dinañ waxtaan altine si suñu biir, suñu waxtaanee xayma liñ teg suñu loxo. Mais bu ñu jàppee ne dafa oyof, nañ dem ne leen lii ngeen def dafa oyof, yokk leen ko. Waaw, bu ñu yokkee rek après ñu jubóo. Non, dinañ bàyyi dara, parce que li ñu bëgg lépp xam nañ ne mënuñu ko am. Waaw, mais ñoom nañ def ay effort. Xam nga, à la place des menaces, vous avez tous suivi, yéen ñëpp gis le premier ministre mu génn attaqué jàngalekat yi. Du cëram, du cëram. Tey soo gisee jàngalekat yi ñu braqué wu, discours boobu la. Mais doo ko ameel mu lay laaj nga koy menacé.
Muy kàddu yu bàyyeekoo ci Abdourahmane Guèye. Ci pàcc ganeen itam, muy jàngalekat yooyu ba tey, waa CUSEMS nee nañu ministre bi wax lu jëm ci wàllu fonction publique moo respecté wuli engagement am. Ndongo Sarr moo ko wax, nañ ko déglu.
Waaw, tey maanaam CUSEMS, bureau exécutif national li ñu koy woowee directoire, dafa daje tey ak l'ensemble des responsables régionaux de Dakar pour ñu waxtaan ci crise bi nga xam ne moo am ci njàng mi ak njàngale mi, mais également ci biir CUSEMS. Rencontre bi ñuy def fii tey, bu soobee Yàlla dañ def yu mel noonu à travers le Sénégal pour remobiliser militants CUSEMS yi pour ñu mën a jóg taxaw, parce que jóg taxaw dafa jot. Gouvernement du Sénégal, à travers le ministère de la Fonction publique, tey ñëpp gis nañ li mu nekk di def, muy Olivier Boucal. Depuis le début de la bataille, CUSEMS dafa jóg taxaw représenté jàngalekat yi foofu ci rencontre bi à travers Ndongo Sarr et le bureau qu'il dirige. Ñu dem ba si biir, ñu profito ne comme dañoo am ay jafe-jafe, dootuma leen woo, damay xool ñi nga xam ne ñoo gën a nooy, ma woo leen di négocier ak ñoom, écarter CUSEMS vrai bi réel. Loolu nag ñu koy naqarlu, di ko dénoncer, di ko xamal ne loolu du nekk solution et loolu irresponsabilité mënu ko weesu, parce que kuy jiite da ngay jiite ci dëgg te lay def na nga ko nar a teg si yoon. Ñoo fi waxoon jub, jubal, jubanti, mais Olivier dëng dëngal lay def. Loolu nag neexul militant yi. Ñu koy xamal ne loolu perte temps la. Tey rendre nañu compte militants yi yëpp ak responsable yi fii si Ndakaaru. Li ñu wax dafa leer. Protocole d'accord bi nga xam ne dañ ne dañ ko war a signer wala discussion bi lundi sans CUSEMS, dañ ne CUSEMS kenn amul droit engagé Sénégal ab protocole d'accord bu G7 te laajte woo jàngalekat yi à travers le Sénégal, parce que jàngalekat yi ñooy grève, ñooy débrayer, ñoom la ñuy couper seeni ay salaire. Kon nag kenn amul droit lever mot d'ordre te laajoo leen seen xalaat. Ñu naan waa G7 balaa dara di am dañu def ay assemblée générale à travers les lycées et les collèges du Sénégal, à travers les écoles élémentaires partout au Sénégal, laaj jàngalekat yi seen xalaat, ñu wax ko, apprécier proposition yi nga xam ne ñoom la gouvernement bi def, parce que loolu moo mos di am te kenn amul droit changer. Changement boo xam ne du progrès waruñu ko def. Ñuy alerter nag gouvernement bi, di alerter également mais le président et le premier ministre, di leen di ko xamal ne li ñu bëgg a def musiba te Olivier mu ngi nii di leen utal ay noon, ay adversaire, te loolu de li ko war lu fi yàqu nag moom.
Ndongo Sarr moo doon wax noonu. Waa Ànd Gësëm ñoom itam ñu ngi ci bras de fer ak gouvernement bi. Chaque 15 jours daañu décréter 3 jours de grève.
Bi la yoon ñu ngi ko jàpp 22, 23 ak 24 no avril bii ñu nekk. Mbaalu ji caama jiite syndicat ba, nañ ko déglu.
And Gësëm mi ngi wéyal xeex bi ginnaaw bi mu xaymaa juróom-ñeenteelu plan bi. Dina dem nag ci fukkeelu plan bi nga xam ni mi ngi door àllarba 22, alxames 23 ak ajuma 24 ci weer avril, muy 3 fan yoo xam ne nag dinañ def urgence, wante duñu def service minimum ndax am na ñeneen ñu ko war a mën a def. Li ci am solo nag mooy ñu ngi rafetlu président de la République nu mu teewloo transporteurs yi ba génne Sénégalais ci njàqare transport, te transport dafa bokk ci santé. Ñu koy wax ni nag aussi ni mu toog ak ñoom, And Gësëm am na dayoo boobu, war na mën a toog ak moom ndax mi ngi ci juróom-ñeenteelu plan d'action, ndax mu génne population yi ci coono yi am ci wér-gu-yaram, ndax ndëgam même bu grève amul, wér-gu-yaram dafa lompañ asama bu grève amee ñu tëj hôpitaux yëpp, tëj poste de santé ak yu mel noonu. Waaw, ba tax na nag naataangoom Macky Sall bi mu ko defee 2018, def nañu ak moom 17 plan ba mu xamee ni du wéy, woo nañu 11 janvier 2019 mu réglé daanaka problème yi nga xam ni ñoo ko seqoon ak moom. Problème mu koppar yi moo desoon, mooy yi nekk di lijjanti fu mu nekk nii. And Gësëm nag mi ngi dolli di ñaax contractuel yi ak personnel yooyu yi des que ñu góorgóorlu ci xeex bi. Kenn war leen ci ëpp njàmbaarte, parce que ñi si ëpp am nañu ba noppi, ñoom ñoo ci des, te tant que ñoom ñi ngi des dinañu wéyal xeex bi. Di wax population yi nag ñu xam ne xel ni ñun ameluñu kenn soin, gouvernement ci boppam moo mën a dakkal mbir mi. Bu ko comme mënu ko dakkal, na ko président de la République dakkal ci anam yi mu gën a gaawe.
Ci wàllu politique la ñuy des. Ñi doonoon ay victimes ndax fitna politique 2021 ak 2022 ba léegi ñu ngi réclamer justice. Lu ëpp 80 bakkan mënuñoo dee noonu rek, ba léegi kenn waxu sey li tax boobu ñu def boobu les manifestation. Pape Abdoulaye Touré ci victime yi la bokk, ñu teewlu ko.
Conseil constitutionnel nee na ñun ni ñuy kaas nii, famille martyr yi nekk sama ginnaaw di ko kaas, man étant victime de torture ma koy kaas, ñeneen ak ñeneen, gis naa fi ñu amputé seen loxo, ñi ngi ci ginnaaw. Ñooñu lu ñuy kaas pour ñu def ko bokkul ci champ d'application loi d'amnistie bi. Et par preuve, su ci bokkoon, vous pensez que le procureur Ibrahima Ndoye moom amul xam-xam ba xam ne loolu bokk ci muy def ay soit transmis? Donc am na soit transmis bu am, section de recherche lañ jébbal dossier yi. Maa ngi koy rappeler waat encore une fois, li ñuy xeex du tey, état continuité la. Xamoon nañ ni du leer ci nguuru Macky Sall, amoon nañu yaakaar ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye yaakaar dafa yankeeku, ndaxte Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu faloo def na 2 at boo boog léegi. Kan moo ma mën a listel benn acte bu concret bu ñu posé? Amul. Waaye léegi kan moo mën a gëmloo Sénégalais yi que vidéo bu ñu gis ay gendarme ànd ceeg ay nervi di torturer un jeune étudiant du nom de Pape Abdoulaye Touré, gendarme yooyu ils ne sont pas identifiables? Kan moo ñu ko mën a gëmloo? Chef Sow est introuvable dans la gendarmerie. Suñu dossier yi du ñu nangu ku ko yàq. Donc nous interpellons le président de la République. Si le procureur Ibrahima Ndaw, Ibrahima Ndoye du moins, refuse, parce que lii refus la, ce n'est plus des lenteurs, nekkatul ay yéexantal, lii refus lay gën a ndiroon, parce que octobre ba léegi, 7 mois presque, munoo fexe ba poser benn jéego pour leeral li fi xew. Refus lay ndiroon. Donc moo tax ñu ngi koy interpeller moom le président de la République à ce que mu taxaw ci dossier yi.
Muy Pape Abdoulaye Touré ca manifestation ba. Seydi Gassama, njiital Amnesty International section Sénégal, ma nga fa woon moom itam. Ca leerlu gouvernement bi, bokk na ci li ko jaaxal moom Seydi Gassama, ñu teewlu ko.
Tey amul benn gàllankoor sur le plan juridique pour que ñu topp loolu. Volonté politique, volonté politique boobu nag ñaari nit ñoo ko yoree. Première personne bi mooy Bassirou Diomaye Faye, deuxième personne bi mooy Yacine Fall, garde des Sceaux, ministre de la Justice, ndax moom moo jiite procureur yi. Ñu ngi leen di interpeller. Famille sonn nañu. Famille yi nag du benn boor rek. Amnesty ak RADDHO de fi def ñu politique, ñu ngi jàppale njaboot yëpp. Am na ñoo xam ne dañu xalaat ne Pastef la ñu féete, am na ñoo xam ne tamit dañ leen féetaloon côté Macky Sall, ndax ci mbooloo mi tey fii am na lii góor gi lii mi nga xam ne doomam ndeysaan mu ngi doon liggéey ci Bamba Fall, mairie Médina, n'est-ce pas, ñu rey ko parce que simplement dañu xalaat ne mu ngi doon ànd ak waa kër Macky Sall. Am na tamit ñi nga xam ne bàyyi la ñaari xale jigéen yi nga xam ne ñàkkoon nañu seen bakkan ci bisu Tata ci Yara. Ñooñu dañ leen doon féetale côté Macky Sall. Ñooñu yëpp tey bokk na ci victime yi, ñu ngi teew fi ci mbooloo mi. Kon mbooloo mi li tax ñu jóg mooy jàppale ñëpp, toutes les victimes, fexe ba ci biir réew mi benn policier bu mu jógati bëggu nguur rek, n'est-ce pas, autoriser ay forces de sécurité pour que ñu mater ay manifestants. Dañu am yaakaar ba léegi ci Diomaye, ñu ngi am yaakaar ba léegi Yacine Fall. Moo tax jëleguñu ay initiative pour yóbbu ko. Waaye su ñu demee ba woon ñu ni que amatuñu benn volonté, bëgg ñu rendre justice, n'est-ce pas, booba li ñu war a def au niveau international nañ ko def. Di wax ne 60 Ak juróom nit ñàkk seen bakkan ci 3 at. Loolu kenn mënu ko effacer. Te mënoo nekk responsable, sa régime nekk responsable d'autant d'atrocités, nga jóg nga ne da nga jiite Nations Unies. Loolu yàpp askanu Sénégal la, yàpp communauté internationale la.
Muy kàddu Seydi Gassama mi dénoncé attitude gouvernement bi ak itam ñiy jéem a cautionné Macky Sall di doon candidat ci Nations Unies ak njombe yi mu fi def, fàtte xaju fi. Leneen ci wàllu xibaar, Bocar Samba Dièye moom itam nara doon victime mu CBAO. Lu toll ci 18 at muy xeex ak CBAO mi ko bëgg jaay doole, teg loxo ci alalam. Ba léegi ñi koy jàppale ci xeex bi ñu ngi continuer dénoncer boobu la doxalin. Ibrahima Famara Ibrahima Cissé nekk ki yor kàddoom, nekk itam njiital ACSIF, di association bi jàppale ñi ami compte ci banque yi. Nañ ko déglu.
Fàttali rek ni xeex bi ba léegi moo ngay woy di dem. 18 at, 2008 ba léegi góor gaa ngi xeex ak banque bi. Banque bi nag, xeex boobu dafa am këyit bu ko tënk boo xam ne tribunal moo ko laaj. Tribunal droit lañ xam, xamuñu finance. Bu dossier finance ñëwee, dañuy jël benn expert ne ko dañoo bëgg nga càmbaral ñu diggante Bocar Samba Dièye ak CBAO, kan moo amel moromam xaalis. Mais fàttali ni rapport bi expert bi def benn la, amul beneen. Te rapport bi expert bi def, expert bi mooy ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbir mi. Dafa ne diggante Bocar Samba Dièye ak CBAO, na ko CBAO delloo alalam. 5 milliards 650 millions yi CBAO di wax ni traite la bu mu fayal Bocar Samba Dièye, wérul. Expert bay wax. Expert bi nee na ci biir compte Bocar Samba Dièye, CBAO jël na fa 2 milliards 6 millions, ne agio la, wérul, tegul ci yoon, parce que bu xel sax nanguwut ay agio yu toll ci 2 milliards. Expert bi ne agio yooyu CBAO nee na dafa jur ay frais yu toll ci 388 452 000. Expert bi nee na nañ ko delloo Bocar Samba Dièye. Rapport bi loolu mooy conclusion. Te juge fa la sukkandiku pour war a gën a génnee verdict buy wax ni Bocar Samba Dièye moo gagné. Léegi nag li xew mooy jaay doole, fokkati, nangu alalu Bocar Samba Dièye. Moom nag mag la, am na 93 at, donc mag la. Te xeex ba toll na ci 18 at yoo xam ne ñu ngi xeex. Léegi nag jaay doole bi am, waxoon nañu ak état du Sénégal ba état du Sénégal commencé woon tenter médiation diggante Bocar Samba Dièye ak Sénégal.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Famara Ibrahima Cissé, doon xeex ci wàllu boobule Bocar Samba Dièye kon digganteem ak CBAO. Xeex lu jëm ci wàllu réchauffement climatique sabab na ndaje bu am solo buñ ci amal ngir présenter Sénégal jéego yi am solo yi mu def ak li nga xam ni mooy CDN 3 bi nga xam ni présenté na ko. Objectif mooy adoption renforcée lu toll ci 700 kilomètres ci côte bi ngir gën a mën a sàmm suñu climat bi ak suñu keewu gi. Madeleine Diouf Sarr mooy directrice bu réchauffement climatique, ñu teewlu ko.
Ñun ñëpp xam nañu ne changement climatique loo xam ne dëgg la, mu ngi opéré Sénégal, mu ngi opéré ci monde bi yëpp. Gis nañu géej bi nu muy yéegee, gis nañu aussi mbënd bi, gis nañu aussi yokkukaay tàngaay bi, gis nañu aussi yenn maladie émergentes. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dëkk yëpp ci monde bi ñu ngi koy sentir. Loolu nag, comme xam nañu ne tàngaayu jaww bi duñ ko mun a arrêté noonu, dëkk bu nekk dafa war a def effort. Donc en tout cas engagé wu di ne dina jéem a def un certain niveau d'action climatique, notamment wàññi saxaar bi ci jaww bi pour wàññi yàq-yàq yi nga xam ne changement climatique mu ngi koy def ci communauté yi, ci écosystème yi. Donc document boobu moom muy firnde ne man en tant que pays Sénégal maa ngi def yi effort. Waaye lu ci bees mooy CDN, booy jógee ci benn 2.0 di dem ci 3, da ngay yokk sa ambition, mais mu permettre la aussi nga wàññi en tout cas saxaar bi nga xam ne moom mooy dem ci jaww yi, nga xam ne moom mooy yokk en tout cas réchauffement bi nga am ci atmosphère bi. Donc ñun dañuy yokk, dañuy jógee ci niveau de 7 % de réduction d'émissions à 13 % de réduction d'émissions en inconditionnel. Mais loolu vraiment pour dañ aussi liggéey ci adaptation, mooy li nga xam ne en tout cas matuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël pour que changement climatique bi wàññi ay impact am.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci Madeleine Diouf Sarr ci wàllu changement climatique. Ba tey ci wàllu xibaar, Babacar Ba mooy njiital Forum Justiciable, dellu sat na joxe xalaatam ci coow li am diggante DER/FJ ak waa SERTEM ci wàllu construction bi nga xam dañu dakkal contrat ba ci waa SERTEM, jox ko waa Al Azhar International. Babacar Ba nii la jàngatee boobule contrat ñu résilié.
Par Guñ di waxtaanee mbirum ASER, tey ñoo ngi ñuy wax marché public boo xam ne moo ngi doxoon ci DER ak SERTEM, toll ci ay milliards yu bari, 17 milliards et quelques. Ba tax na tey ñun dañuy posé wu question: lan mooy waral tey marché public yi parfois ñu siy gis loolu ñu tuddee ay scandale? Est-ce que c'est des irrégularités administratives? Est-ce que dafa am favoritisme? Wala boog est-ce que corruption bi dafa bari lool? Parce que tey marché public mooy activité gouvernementale bi nga xam ni moo gën a vulnérable par rapport à la corruption. Ba tax na tey dañuy gën a demander ARCOP mu gën a am taxawaay, gën a am dëgërlaay ci règle yi nga xam tey moom moo régir la passation des marchés publics, mais également état du Sénégal gën a dooleel ARCOP, parce que ARCOP mooy instance bi nga xam ni moom moo chargé wu pour réguler la passation des marchés publics. Donc dossier bi également gis nañ que ni ARCOP daf ko suspendre. Donc loolu dañ koy apprécier le temps que ñu gën ko càmbar mën a xam, parce que tey ñun mënuñu comprendre dossier boo xam ni certain moo ngi naan la les travaux daf koy exécuter, am na taux benn pourcentage boo xam ni jàpp dem na ci 16% à 19% yoo xam ne commencé woon nañ ko liggéey, te bi ñuy joxewaat marché bi provisoirement, gis nañ que ni montant wu 17 milliards yi teg na 59 103 997 francs. Donc loolu aussi mu nekk ay lënt-lënt.
Waa Autorité de régulation de télécommunication et des postes, ARTP, daal dinañuy signé benn convention ak waa Convention des jeunes reporters, muy benn bis d'échange boo xamante ni weccuwante nañu xel ak xalaat ci ni ñu mën a jàppalante, gën a dooleel collaboration bi nga xam ne am na ci seen diggante. Tahirou Thiam mooy directeur général bu ARTP, lii la wax.
Tàmmoon nañ ko def, defe naa daaw defuñu ko, waaye suñu yéene en tout cas mooy at bu jot ñu daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom, former leen ci métier yi nga xamante ne secteur yi nga xamante ne moom la ARTP di réguler, muy secteur des communications électroniques ak secteur postal, jox leen également la bonne information pour que ñoom ñii nga xamante ne ñoom la Yàlla may xarañte ci wàllum communication, ci wàllum journalisme, ci wàllum presse. Ñun xëy na déformation technique bi ñu am day tax ba bu ñuy wax population bi mën nañu bañ a comprendre trop trop trop. Kon li ñuy def nii mooy bu ñu leen former, ñun li ñu bëgg a jàllale ci message rek wala lu ñuy def ci ay jéego rek te jëmale ko ci askan wi, ñoom ñu mën ñoo dimbali jàppale ba yebbee ko noo xamante ne population bi dañ koy comprendre bu baax a baax. Donc loolu moo waral ñu tàmbali woon lëkkaloo bi, ñu indi ci ay yeneen coppite, yeneen jéego, parce que tey jii nii signé nañu benn protocole d'accord ak la Convention des jeunes reporters du Sénégal. Xam naa ne du yàgg ñu nag Union des radios communautaires du Sénégal yi tamit mën nañ waxtaan xool naka la ñuy avancer yi tamit ci beneen protocole d'accord.
Leneen ci wàllu xibaar, wàllu diine, xew-xew diine bu mag ci Tiwaawan di ziar général. Gouvernement bu Sénégal, maître Bamba Cissé moo leen fa teewaloon. Lii la yëkkati muy message gouvernement bi ci bis bu am solo boobu, ñu teewlu ko.
Man personnellement dama am mbégte lool ci li ma teewal état fii ci 96e ziara général fii ci dëkk bu tedd bii di Tiwaawan. Nga fii nga xam ni Serigne Babacar Sy xalifa moo ko initié woon, radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar radiyallahu taala anhu du ko ñuy présenté ti tey ba tey héritage am ñu ciy tànk ci wàllu xam-xam, parce que ñu bëri dimension religieuse bu Serigne Babacar la ñuy accentué wu, mais am na une dimension intellectuelle boo xam ne moo nekk ci moom. Da nga koy gis ba tey ci tarixa bi, héritage yu Serigne Babacar ci wàllu xam-xam, ci wàllu science ak ci wàllu lépp li nga xamante ni day doxal àdduna, parce que dafa boole woon spirituel ak temporel. Serigne Babacar doon koo xam ni dafa dugaloon loxoom ci état ba l'administration coloniale lui vouait un respect boo xamante ni c'est sans commune mesure. Il a été même décoré. Li ci des mooy kër gii di Tiwaawan dafa di kër goo xam ni état daf ko yàgg fonk. Sëñ Moustapha suñu xarit, li mu wax dégg nañ ko, wax na ko, am na émission bu jàll ba wax na léegi, annoncé mesures yi ci directeur général de la RTS jël, di dalal xelam ko wax ni état dina def le tout ba nga xamante ni ce qu'on a d'essentiel dans ce pays muy la paix, nga xam ni tarixa yi dañ ci jouer un rôle prépondérant. Loolu du ñu nangu mukk koy yàq. État bi dina ci teg loxoom ba à travers la religion jàmm am ci réew mi, parce que aspect boobu ci stabilité état daf ci am lu mu jouer lu am solo, surtout tarixa tijaan dafa jouer lu am solo ci stabilité réew. Sénégal dafa am loo xamante ni je pense que amul dëkk bu ko am, mooy l'exception sénégalaise. Nga xam ne mag ñi liñ fi bàyyi moo tax dëkk bi dal, moo tax héritage yu mag ñi du ñu nangu mu koy remettre en cause. Ñaanal suñu waajur, wax naa ko léegi, di ñaanal kilifa diine yépp.
Maître Bamba Cissé nekk ministre de l'Intérieur, teewaloon gouvernement bi ci ziar général ba amoon foofee ci Tiwaawan. Ki yor kàddu xalifa bi di Pape Mactar Kébé dellu sot na ci kàddu yi digle yu bàyyeekoo ci xalif bi, ni ki itam la mu jox ni kàddu tontu ci dalal ñeel gouvernement bu Sénégal, ñu teewlu ko.
Yàqute yi am ci penc mi yu ci bare bare bari ci ndaw lay tàmbulee.
Xale yu góor yi nañ leen beral seen néegu bopp. Buñ mënee am ku nekk sa néeg moo gën, su mënta am, xale yu góor yi nañu am seen néegu bopp, xale yu jigéen ñi nañu am seen néegu bopp. Promiscuité bii am ci xale yi te waajur yi duñ ci bàyyi xel mooy tax xale yi màgg ëllëg yore comportement boo xam ne dëppoowul ak nite, dëppoowul ak diine, dëppoowul ak baax. Nee na xale yu góor yi buñ mënee am ku nekk lal moo gën, bu ko doolee matawul ba ñu bokk benn lal, càngaay li ñuy sangu nee na buñ ko bokk, ndax xale yi seen yaram yi noonu muy laalante di frottante, ñu tëdd di nelaw te duñ ko yëg, mën na am yëg-yëg bu ci bàyyi ko boo xam ne ëllëg beneen mën na. Xale yu jigéen yi itam kazalik, ndax boo seetloo li nga xam ne moo xew tey ci pénc mi ci xeeti jikko yoo xamante ne bii ñun ñëpp xam nañ ne baaxul, ci bare bari xale yi ñu ngi koy jëlee ci bi ñu nekkee ndaw. Moo tax sëriñ bi nee na mi ngi invité fépp fu ay xale di daje, que ce soit muy daaray alquran wala muy école wala muy internat, te ay xale yu ndaw di fa daje, ña nga xam ne ñooy responsable ya nañu veiller, nañu wakar bu baax a baax a baax ci xale yi, ci seen lekk, seen naan, seen col, seen tëddin ak seen comportement. Loolu mooy tax penc mi mën a am njaboot gu dal, njaboot gu baax goo xam ne fa tabarakallahu li ñu bëgg ci ñoom dana am. Bu ko defee ñu jéem a jëmbat ci xale yi itam kersa, di contrôler film yi nga xam ngay seetaan, di contrôler ñan la ñuy jëflanteel, ñan la ñuy jokkool fii ci réew mi ak ci bitim réew. Mais yow miy way jur wi nag yaa war a njëkk a yar sa bopp. Boo nekkee ci kër gi, waxoon nañ ko sànq, di saaga, di wax kàddu yu ñaaw, di sol ay short ci biir kër gi, di seetaan ay film yu bon, di tux ci biir kër gi, sa njaboot di ci teg seen bët, bu ëllëgee itam pour nga yar leen ni ñu mel ni ñu war a mel, fa tabarakallahu du sotti. Xale bi bu tolloo ci 10 at ci lay commencé di am yëg-yëgu bànneex, mi ngi jëm ci âge al murahaqa, muy adolescence, bëgg a jël diine teg fële, jikko teg fële, di dund comme ay animaux. Mu penc mbokk yi, ñun ñëpp war nañoo jug xam ne ëllëg ku ci nekk lu toll na li nga ci amoon ci responsabilité, Yàlla dana la ko laaj. Ku tëdd nelaw ba yandoor xamoo li xew.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Pape Mactar Kébé ci kàddu xalif bi, ci recommandation digle yu am solo yu mu def ci njaboot yeeg ni ñuy veiller ci xale yi ngir mucc ci li doon ay phénomène tey ci àdduna bi. Adduna bi la ñuy daal di yundulu. Donald Trump tey 14 heures temps universel la jox Iran deadline, ni ko fokk nga ubbi détroit d'Ormuz mbaa ñu bloqué la yow ci sa bopp. Jamono jooju Israël moom a ngay continuer di bombarder. Démb 6 nit rey nañu leen foofee ca Liban. Pape Léon VI di amal tukki nemmeeku ca Algérie. Loolu itam di bu njëkk, gëj na fa lool li nga xam ne mooy tukki nemmeeku wala musu fa am. Pape bi di amal tukki nemmeeku foofee nga xam ne moo di Algérie. Loolu fi nekkoon li fi rus ci xibaaru bitim réew. 24 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xub ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors ñu dooree fan sport.
Ci wàllum supporter sénégalais yi nga xamante ne kon foofee ca Maroc la ñu leen téye woon li ko dalee 58 fan ci weeru janvier bi ñu génn. Kon ca Rabat procès ba tey la ñu koy daal di amal, 13 ci weeru avril. Kon muy lu am solo ñuy cay daal di bàyyi gët. Lépp lu fa génn dañ leen ko digtal, waaye jàpp leen ne ñoom nag lañ leen daal di jàpp mu jëm ci wàllum hooliganisme, maanaam daal yenn xeetuk mbañ boo xamante ne def nañu ko ci bañu leen songee, ndax ñoom ci seen bopp supporter dañ leen njëkk a soggu, ñu daal di riposter foofee ca diwaan bu Maroc ci ba Sénégal di jongante ak Maroc ca final ga. Ñu am nag ñoo xamante ne daan nañu leen 3 atu kaso, ñenn ñi 8 weeru kaso, ngeen baal ma, ñenn ñi 8 weeru kaso, ba sax ñoo xamante ne am na ñoo xam ne daan nañu leen atu kaso. Kon procès ba tey la ñu koy daal di yëkkatiwaat, leeral ko. Xëy na verdict ca mën ca daal di génn mën naa doon en faveur de 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne kon li ko dalee 18 ci weeru janvier ba léegi ñu ngi foofee ca diwaan bu Maroc. Procès bi kon tey lay doon. Seen kenn ci avocat ga di maître Patrick Kabou dina xarlu na nga xamante ne kon noonu la procédure ba daal di demee. Ci xibaar ñeer wàllum tàggat yaram, championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, 22e journée bi daal dinañu koy jeexal ni ki démb. Jàpp leen ne kon ba léegi AJEL bu Rufisque moo nekk ci bopp raw gàddu gi. Ni ki démb kon AJEL bu Rufisque boobee moom moo daan équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe bu di US Gorée wala US Ouakam daan ko 1 bal ci dara. Génération Foot moom moo daan équipe bu Dakar Sacré-Cœur 5 bal ca dara. Ca wet ba it, Sonacos moo am ndam ci kanam ko Linguère. Stade de Mbour ak Cambérène dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom ab but. Ca wet ba it, score boobu moo dox diggante équipe bu Teungueth FC ak équipe bi nga xamante ne kon moom mooy équipe bu Casa Sports. Ci classement bi, AJEL bu Rufisque moo jël boppu raw gàddu gi kon ci njeexitalu 22eelu fan bu championnat bu Sénégal ci Ligue 1 bi. US Gorée moo ca toftalu. Ca wet ba, Teungueth FC mu ngi ci ñetteelu place gi. Sonacos ak Cambérène jamono ji nag ñoom ñoo nekk ci zone relégable. Guédiawaye moom mu ngi ci 11e place bi. Ci xibaar ñeel championnat bu Ligue 2 bi, jàpp leen ne ci kanam la ñu koy daal di ndar képp ci li nga xamante ne moom mooy altine gi. Match bi war a dox diggante Teranga ak Jambaar bu 16h30 lay doon ca stade Alassane Djigo la ñu koy daal di jongante laata ñuy daal di ndax képp 22eelu fan gi. Jàpp leen ne fi mu ne nii kon AJEL bu Rufisque moom moo wala sax équipe bu Esamay moo nekk ci bopp raw gàddu gi, toftal ci AS Douane mi nekk ci ñaareelu place bi. AS Saloum moom wàcc na ci ñetteelu place gi jamono ji. Thiès FC ak Pout ñoo nekk ci zone relégable. Beneen discipline ci wàllum tàggat yaram, volleyball ak championnat d'Afrique des clubs champions bi, rawatina ci jigéen ñi. Jàpp leen ne jamono ji kon ay Sococim ñoom ñoo teewal Sénégal foofee ca Égypte, ca Caire, nga xam ne foofu la ñuy jongante championnat d'Afrique des clubs champions fii ci kon peggub Afrique. Ci réunion technique bi ba ñu ko amalee ni ki démb, Sococim kon mu ngi ci groupe B bi, nar ca jogante ak club kenyan bi di Kenya Pipeline Volleyball Club ak équipe bu Congo di La Loi. Kalibi Sporting Club nekk club con foofee ca diwaan bu Ghana ak club burundais bi di Gender Light. Kon compétition boobu tey la ñu koy daal di tàmbali foofee ca diwaan bu Égypte. Dinañ ñëw ci résultat ya. Kon ci li nga xamante moom moo jëm ci beneen discipline ñeer wàllum MMA, Rëg-rëg fi mu ne nii kon teg na li nga xamante ne moom mooy ceinture am en jeu, ndax kon 15 ci weeru mai bi moom Rëg-rëg dina jongantewaat beneen combat ci MMA, war càllale ak Anatoly Malykhin foofee ca Bangkok la ñu koy daal di jongante. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Lamine Senghor. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Xibaaru Bamba Cissé bi le ministre waaw daal dinay ragalu de yëral solo ko di ne gis nga wàllum crise énergétique bi la ci Sénégal. Waaw, maître Bamba Cissé day daal dinay xam le ne gis nga ci ay fan yii di ñëw ni lé, waaw, courant bi mën naa yokk de. Maar di Italie, maar di Italie, la ilaha illallah, maar di Italie. Waay Cissé ngaari njarme waay déet waay la sabab lu ni mel day njortees dañ ne xanaa guerre kon bu am kon ca dëkku naar yàlla ak Amérique. Vox Populi ne wàllum crise énergétique bi la, waaw, ma nga yëglu de, parce que nag ministre de l'Intérieur ca ziar général ba, waaw, nee na Sénégalais ci boppam sentir guñu nag maanaam basculement boobee. Waaw, waaye mbir moomee day mën naa am nag ci fan yii di ñëw, maanaam courant bi yokk. Waaw, parce que nag 2 semaine yàllaa ngi ni lee. Xanaa xamoo leen ne njëg li, waaw, courant bi, waaw, waroon naa changé bu yàgg, waaye nag subvention bi nga xam ni kon nguur ga mën ko cay def tey, looloo tax ba léegi ni lee mbir mi yokkul. Maître Bamba Cissé mooy wax, du samay kàddu de. Cay loolu de jafe-jafe la dama ne.